Allahu akbar.
Ñoom ñëpp ak waa Majmahun Nurayni, Sëriñ Mbàkke Mbodj ñu ne ca kanam, ñu di ko siyaar bu baax. Kon ñu dugg si rek balaa sëriñ bay génn ci bâche bi, ñun ñëpp ñu mën a am taxawaay bu rafet. Teewlu nag liggéey bi, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ni ñu ko Yàlla dimbalee ñu yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Xam ngeen ni nag daara alxuraan ji démb amaloon na concours alxuraan. Concours bi mu am ci ñoo xamee ni dañoo jël première, donte sax ñëpp li ñu tari am na solo, waaye loo gis rek munta ñàkk ku ñu am ni moom moo jiitu, kii moo ca topp, kii moo ca topp. Ci jiitu googu moo tax tey jii Serigne Mahmoudan mii toog ci jotaay bi, moom moo ñu fi jiite ñun ñëpp. Kon ki nga xam ni donga bi jiitu mi ngi tudd Serigne Moussa Seck. Neexalam moom moo nekk nii. Serigne Mahmoudan Mbacké moo ko war a jox cadeau bii nga xam ni Serigne Moussa Seck yeyoo na ko, waaye nag sëñ Moussa da ngay tari alxuraan ci kanam sëriñ bi.
وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم. Daway sama sëriñ lay bëgg a way, tey ma xamle kuy ji la way, ngir moo ma jox ay ngëneel. Oustaz Xaadim bu Amari minal alil ansaari ji la waay, mooy xamaru téere Yàlla bi la may xamal.
Amar, Amar, Mbacke, Mbacke, Mbacke. Mara Silla Sëriñ Mouhamadou Mbacke Baara Doli moo koy jox kadoom. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah.
Mara, bismillah. Kon Mara Silla, Sëriñ Mouhamadou Mbacke Baara Doli mi ngi koy jox kadoom. Yal na ko Yàlla def magum lislaam. Amin Mbacke, amin. Ndax su ma nekkee sëtub Sëriñ Paate Joor, mu demoon bind ab kaamil ba pare di ko toppalu ji. Bi mu demee ci la Ndaramaan di ko fa toppalu ji, mu dégg sëriñ bu mag bi ni ñëw na Mbàkke Kajoor, mu bàyyi fa lam bay, bàyyi fa kaamil ba, dem ci sëriñ bu mag bi ba nim génnee àddina jógewut ci loxoy sëriñ bi. Kon man su ma defut loolu nekkuma gor. Su ma nekkut ci keppaaruk sëriñ bi ba génn àddina, sang si jébbal ma borom bi, nekkuma gor. Kon nag damaa war a def yëfi gor, gore ba keroog may génn àddina. Kon Mbàkke, kontaan naa lool ci jàkkaarloo ak yéen, kontaan naa lool doon ku bokk ci yéen, di ñaan Yàlla jege doon seenu taalibe sax nag.
Assalaamu aleykum. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Sëriñ Mouhamadan, xud bi yadi. Yaddu ko la shakka, sa loxo bu tedd bi loxo sa la waajur wu tedd wala sëñ Mouhamad, sëñ Murtada Mbàkke. Sëñ Mouhamadan Murtada loxaam roxaam Mawlaana wa sayyidina Xaadimu Rasul la. Kooku loxoom loxo rasulullahi la, xarfan bi xarfan. Maa ngi lay nuyu bu baax. Doy na la sëkk cër nga nekk sëtu Mawlaana Ahmadul Xadim. Doy na la sëkk cër ngay doom ci Mawlaana Murtada Mbàkke. Waaye amaan nga beneen saas boo xamante ni ku la gis sa xel dem ci rasulullahi. Loolu sa sens la. Teyit nag li gën a yéeme ci yow mooy da ngaa seexlul kenn, kenn nga soxlu, kenn nga seexlul Mbàkke. Waaye nag téere yi dañoo wax ni aqul xilmi da'buhu iqdaa'u. Kon sunna soos nga tonn ci rasulullahi, yàlla na yàgg ci sa loxo. Sagu place bi nga, sagu lislaam bi nga, waaye sagu piir njàmbur nga. Ñépp nga mën a defal, waaye loolu sa jukko la.
Ndaje bi nag neex na, mel na nam war a mel, neex na, xumb na, murite na, saf na xorom. Waaye nag waroon nañoo xam lan moo tax mu saf xorom. Li andi xorom ci réew mi jar naa xam. Li andi xorom ci réew mi lépp di neex, lépp di dox, jar naa xam. Kenn waralu ko lu dul Maolana Ahmadul Qadim. Demam dellu seem lu neex moom la, lu fi baax moom la. Sànce beeg, jumaa yeeg, daara yeeg, jongama yeeg, sànce yu rafet yeeg, Mercedes yeeg, toog am jàmm ak xel mu dal ak yépp, kenn waralu ko lu dul Maolana Ahmadul Qadim. Li mu def nag, ku mënul li mu def, xamoo li mu def, bay boo nga bàyyi ko ñi mu am ak li mu def. Déggatu leen ma. Ku xamul li mu def, mënoo def li mu def, bay boo nga bàyyi ko ñi mu am ak li mu am. Taalibey murid la am, li mu am mooy dëkk Touba, jumaay Touba, jumaay Dar Xudoos, jumaay Mawlud Fawzeyni, daara yi, jumaa yi, jàkka yi, daara yi, lépp yi liir te lépp ànd noo neex. Bu demul woon dellu see ak caab xam. Lu ne daj na ko ci demam gi. Kenn nag mënu koo fay. Li tax kenn mënu koo fay mooy demam gi ni mettee ak ni mu yàgge ak diir bam fa am lépp ak li mu wanoon gannaaw lépp, mu ne sama tukki bi lu ma fa mën a amee yow Yàlla, Yàlla nag ma ko defal muy taxeg waa Sénégal gépp. Facar ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Waaw, wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Bu bis pencee safara ñun ñëpp ak nation yëpp dañuy teew. Safara day sànni sar fer ñeent yu toll na taax, dana sànni fer ñeent yu toll na gileem gu ñu sëf. Foofu la Mawlaana Abul Qadim yuuxoo ne suñ borom sama tukki bi su ma ñibbisee Yàlla bu benn fepp dal bépp benn nopp sénégalais.
Dinaa woote waat fii ngir sëñ Mamadan Mbàkke mi, ngir ngeen ñëw yéen waa Louga ñu yeggali karo yi. Di ngeen ko def wala du ngeen ko def? Di ngeen ko def wala du ngeen ko def? Kon jeex na, barkeb sëñ Bamba.
Maam borom Tuuba ba muy door a jóg akaraam ñu solal ko ay leenam kaw sara la doon naane moo taxoon musul weenam bu xëyee diwaan lay dem jaari aras di waxtaani naan ca kaw sara ak leer ya moo taxoon musul weenam. Léeg-léeg Rasulullaay di ko rekku waaye Bamba kiimaan la mu rang koy ngëneel ndangolool mu teel a samaani ka ca Makka lan baxaloon too ko yët ko ñam wa mu bañ kii ci Makka la nu baxaloon yàppu xaj wi jox ko mu bañ ña ca Ndar ne Yàlla du buur lekk yàppu xaj miim ko ku dul baayu Fallilu tey sa signature nga ca ña ca Ndar ne Yàlla du buur lekk yàppu xaj miim ko ku dul baayu sëñ Baara sa signature nga ca Ndar. Soxna Jaara bu doon kursu ma ne teggi na tuur ba waaju doon dawal toogil Jaara jël na nga ñaay la. Soxna Jaara moo bati géej mbambulaan mu naan wal wal déggatoo fi kenn ku mar mbaa ku gantu bay bañewal Jaara wal ma jaar na fu ne ngën ngi ceeboo daa gëndile ñi nangook ñi gantu du tee Sëriñ Bamba ñépp lay dimbali.
Barab bii nag.
Ne barab bii.
Li muy firndeel.
Li muy firndeel.
Barabu faju aajo la.
Ne barabu faju aajo la.
Barab la boo xam ne.
Barab la boo xam ni.
Leer na ma ne.
Leer na ko ni.
Képp kuy sàkk lu baax.
Képp kuy sàkk lu baax.
Boo fi duggee da nga ko am.
Soo fi duggee da nga ko am.
Man de.
Man de
Am na lu ngeen ma tuddee tey ba tax ma ñëw fi.
Am nga lu ngeen ko tuddee tey ba tax mu ñëw fi.
Waaye dootuma fi jëkk.
Waaye dootuma fi gëj.
Ndax loolu lu ma xam la.
Ne loolu lu ma xam.
Sëñ Abdourahim.
Sëñ Abdourahim.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax Mbakke.
Di sàkku ci yéen.
Di sàkku ci yéen.
Ngeen ñaanal taalibe yi.
Ngeen ñaanal taalibe yi.
Ci sun barke maam.
Ci sunu barke maam.
Ndax fii tey lu fi nit ñaan.
Fi nit ñaan.
Giñ naa ko ci Seexul Xadiim.
Giñ naa ko ci Seexul Xaddim moo am.
Ñun nag.
Ñun nag.
Da ngeen ñuy dégg ñuy yëngatu ci yeneen i wet.
Da ngeen ñuy dégg ñu yëngatu ci yeneen i wet.
Waaye dara ñoruñu.
Waaye dara ñorul.
Lu dul Seexul Xadiim.
Lu dul Seexul Xaddim.
Lu ne mën nga cee dégg ex.
Lu ne mën nga cee dégg ex.
Waaye ab sëriñ doo ci dégg ex mukk.
Waaye ex marabu, ex sëriñ doo ko dégg mukk. Waaye ex président di ko dégg.
Doo ko dégg, doo ko dégg.
Waaye dégg ex sëriñ moom déedéet.
Loolu nag.
Loolu nag.
Ku la ko defal.
Ku la ko defal.
Amoo fayam.
Amoo fayam.
Ku la ko defal.
Ku la ko defal.
Doo ko yemaleeg dara.
Doo ko yemaleeg dara.
Ci sa daaray waajur Cheikh Mouhamadul Mourtala.
Waaye sëñ Mahamadan ne ci sa daaray way jur wa Cheikh Mourtada.
Maa soxna Faat Jaxate mais.
Mu soxna Faat Jaxate mee.
Ca Ndaam Alasar.
Ca Ndaam Alazar.
Fa lan jàngee.
Fa la ñu jànge.
Maag Cheikh Moussa ñoom.
Maag Cheikh Moussa Mbakke.
Ñoohin.
Ak sëñ Nuuxi.
Moodu Xaban.
Ak sëñ Modou Xaban.
Kon sëñ
Waaye sëriñ bi.
Sa taxawaay yi fii ci taalib yi.
Ne sa taxawaay fii ci taalib yi ci Louga.
Ñoom ñoo ko wax.
Ñoom ñoo ko wax.
Waaye noonu ñu ko waxee.
Waaye noonu ñu ko waxee.
Noonu lañ ko gisee ci.
Noonu lañ ko gisee ci yow.
Kon.
Waaye kon.
Danoo am ci luñ jëm.
Danoo am ci lu ñu jëm.
Muy tey jii.
Muy tey jii.
Faw barke bi ne fii.
Ne faw barke bi ne fii.
Ñu taatan fi.
Nee na ñu taataan fi.
Waaye tey.
Waaye tey.
Ñu ngi ci wàccaay.
Ñu ngi ci wàccaay.
Ci sama kër.
Ca këram.
Màggalu sëñ Modou Bousso Dieng.
Màggalu sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaye dama ne tey jii.
Waaye def ni tey jii.
Dañuy delluwaat sàkku fi barke.
Dañuy dellu si waat sàkku fi barke.
Di ñaan.
Di ñaan.
Ñu fekk ko ay déwén i déwén.
Ñu fekke ko ay déwéni diwén.
Dégg nañ ñu li ñu wax ci jumaa ji.
Ne dégg nañu li ñu wax ci jumaa ji.
Dégg nañ yeneen.
Dégg nañu yeneen.
Luñ ci man de.
Luñ ci man.
Kattanu Seexul Xadiim.
Ci kattanu Seexul Xadiim.
Danañ ko def.
Danañ ko def.
Ndax lépp sëñ Tuubaa ñu ko
Lépp sëñ Tuubaa ñu ko defal.
Am nañu loo xam ne tey bee boo ñun ñëpp ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Mouhamadan, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Yaa fi Serigne Touba, yàlla na taxawaay bi yàgg lool te ànd ak wér. Ñaari baat nag laa ciy wax yoo xam ne Maam Mbay xaarama ko wax, nu bokk ci jariñoo. Maam Mbay nee na ku dëkk Njàmbur te tegagoo sab tànk Touba Njàmbur, am na cër boo jotagul ci Serigne Touba. Ku dëkk Njàmbur te tegagoo sab tànk Touba Njàmbur, am na cër boo jotagul ci Serigne Touba. Mu waxaat ma ni ma fu waay mën a jóge ak fu waay mën a bokk, tooñ goo mën a tooñ Yàlla yaa xam, ku dugg fii raw nga. Man Mbay Xaar maa ko ñaan Yàlla ba mu defal ma ko. Kookoy Maam Mbay Xaar. Mu tegaat ci ni bari na ñu may romb di dem di dikk, li ñuy wuta ngi fii, buñ dikkut fii duñ ci jot.
Waaw, dama wax ni sëñ Abdourahim dani nan ma jox kàddu gi ma seede ci sama maam Mbay Xaar. Sama bàjjen Fat Siini Guèye moo jur Yanda, Yanda moo liggéey Lansar Guèye. Cheikh Mbacke mii xam na ko. Dan fa àgg ànd dem. Soxna si ni ko damaa bëgg nga ñaanal ko. Mu ni ko bu la neexee wërsëg wi ñëw tey tey tey, wala mu nekk muy ñëw ndànk-ndànk, waxal ma boo ci bëgg ma def ko tey. Bi ci des maa fa dem weeru koor keroog, sa waajur wa falaa ko fekk ñuy rabat benn néeg di ko xadd. Ma yore tàndarma ak suukar jox ko sama maam Mbay Xaar. Mu ni ma Sénégal maag sa maam ñoo ci dàqoon a war. Ni ma yëkkati ab gut settal ma ci kaasu ndox mi jox ma, ma téye te damaa woor. Mu di ma xool, ma di ko xool ba mu yàgg mu ne waa ji la sëtub Ibra Kebe naanal saafara sëñ Bamba laa la jox, yàqul kooru murit. Man naan kaas bi. Bi ci des samay xarita dawal oto ba àgg ca kër ga fàtte jënd essence, ñëw mu ñaanal leen ba noppi ñu ne ko maam danoo bëgg nga abal fas woo xam ni ab sareet dañuy dem lu ko jënd gasoil bu ñu def ci oto bi. Mu ni luy loolu? Ñu ni ko mooy ndox mi dawal daabo ji. Mu ni waaye loolu rek la. Mu ni taal leen seen daabo ji te dem. Ñu taal oto bi di ko dawal ba ci station bi ci wetu seen oto bi doo ko fay.
Maa kokoy Maam Mbay Xaar.
Bi ci des laa wax. Man moo ma wax ni ma.
Liñ doon nëbbu mi ngi koy luqar.
Mi ngi koy luqar.
Waaw, man loolu laa wax de, dama ni man moo ma wax ni ma.
Ah, ok.
Nekk naa ci àll ni ma bu ma fa masaan nekk ku Yàlla bind du ma fa nekk di ma jox dara lu may jëfandikoo ku del penda jag mi jur sa maam. Ni ma su ñëwee day yore këll bi def ci soow, Yëngal ko ba mu àgg, mu ne ana doomi xaar der ji? Nee na ma ni ko baal, mu ni ma génnal, ma génn, mu jox ma ko, ma jëfandikoo ba pare delloo ko ko. Moo ma wax ni ma sama sët ak sëtu Penda Ñang benn lanu. Moo tax sëñ Abdourahim yi do doxaleeg man loolu, ne man maa nga toogoon fee, waaye mënuñoo tudd sama maam Mbay Xaar te adduma ci. Loolu daal laa ci doon wax.
Jërëjëf.
Bi ci des mooy sëñ Ousseynou la ñu jox kàddu, waaye dañu wax ni sëñ Abdourahim, sëñ Xaadim Amar mi nga xam ne daa yore daaray Alxuraan di jàngal xale yi Alxuraan, laa bëgg ñu jox ko addee Alxuraan.
Mënta ñàkk.
Xasida yi nga lu ci sa maam daan wax.
Waa xasida yi, xasida goo ko masaan wax rek mu firi la ko ci wolof. Maam Mbay boo nee min nanul baaxil xaddim, mu ni déedéet, min nanu baaxu xaddim gi, nga ni jawartu, mu ni jarawattu. Gannaaw boo ko waccee wattoo dem àjjana, moo jarawattu. Loolu laal xasida goo masaan wax rek mu wax la ci olof ni mu koy tekkee. Moom nag li wér te wóor, mais Louga li Abdou Razak mi wax moo nekk de. Réew mi dafay ñëw ba dem te nit ñi xamuñu mooy kan, waaye billahi lasi laa ilaha illa huwa, ak njàqare juwaay masa am boo nee sut sa bët yi ci bëtam yi mu saafara ci saa si.
Loolu amul.
Buñ ko doon fàttali ci fàttali bu gàtt, moom mi ngi tuddoon Ababacar Siddiq, ñu gën koo xamee ci Maam Mbay Xaar Gueye. Wolof nag day def ni ku ko mag mu jox la cër, ndax li sëriñ bi wax ni wañal saxirana yu waqirul kabir, waaye nag wañal kabirana yu aynu li saxir. Way juróom bu góor mi ngi tuddoon Mouhamadou Gueye, waaye ñu gën koo xam ci Maddaaya Gueye. Way juróom bu jigéen it ñu ngi ko doon woowee Xaar Yàlla Deer, mu gën a siiwe ci Xaar Deer. Waaye damay wax ne ñaar yooyu nuru na ci Sëñ Tuubaa, ndax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu way juróom bu góor Muhammad la tudd, ñu koy wax Momar Anta Saly. Sëñ Mbay Xaar it way juróom Muhammad la tudd, ñu koy wax Maddaaya. Naka noonu way juróom bu jigéen it ba buñ ko waxee turu Yàlla dana ci ñëw, mooy Xaar Yàlla. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu bu ñu waxee turu way juróom bu jigéen, sunu Borom subhaanahu wa taala dana ci ñëw, muy Jaariyatullah. Kon moom am na lum nuru maanaam sëriñ bi. Mi ngi gane àdduna nag 1895 bi nga xamee ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu di jógee fii ci réew mi di dem ci tukkeem boobu bi nga xam ne dañu suñu Borom subhaanahu wa taala daa bëgg ma am ci moom daraja, waaye nekk koo xam ne damay ràmm xeet bi. Bi muy dem fii ci Louga la jaaroon. Kon bu fekkee ñëwaat nañ ren di ko fàttaliku, tuddee ko ko, loolu yi laa xarwa. Buñ ko doon melal nag ci ni ko Yàlla binde woon moom maam Mbay Xaar, loolu it lu am solo la, ndax dana tax ki ñuy waxtaane nga mën koo jël teg ko sa kanam. Waaye ñi ko miin dëgg te dundoon ak moom dañ leen waxoon ni moom guddul woon, waaye it gàttul woon, waaye it rëyul woon, waaye it ku tuuti la woon. Nekkoon koo xam ne it suñu Borom subhaanahu wa taala di ko bindoon muy sol ay yëre yu woyof di toog fi suuf. Wax nañ ni ab piliyaan sax mësu koo am, basang sax bu daan toog daawu ko lal. Te loolu yi nag day màndargaal nitu Yàlla, ndaxte su Borom subhaanahu wa taala li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy man tawaddaa rafahullah, képp koo xam ne woyafal na boppam su Borom subhaanahu wa taala dana ko yëkkati. Waaye Sëriñ Tuubaa am na bis muy toog ñu bëgg koo lal basang, waaye daa jàng aaya ji daa ne wal arda farsnaaha fa nihmal maahidun, wax ni suuf si su Borom subhaanahu wa taala dañu koo lalal. Kon Sëñ Mbay Xaar noonu yi la daan doxee. Waaye it bokk na ci melo yi ko Yàlla bind woon, bu daan lekk daawul tibb, da daan mos tuuti di lekke ay cati baaram. Loolu it dañuy wax ne màndargam nitu Yàlla la, te loolu mi ngi ko royee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu. Ndax dañoo wax ni ab jullit wala ab murit bu jugee di dem ci Yàlla ak lekkam bari ak naanam bari, dañuy wax ne du gaaw a àgg ci sunu Borom subhaanahu wa taala.
Der baa ngi Cheikh Abdoulaye Laat, yoon waa ngi Cheikh Abdoulaye Laat, yéen baa ngi tayal nooyof, yaa aw ci jéego ya woon say wax la Yàlla saxal. Cheikh Abdoulaye Lahat woyof ca kaw, waaye daal kuy wax naax la mu xam biir baa di Yàlla yi Gabon. Daw leen te jéema jubal la ilaha illallah. Cheikh Rafa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Rafa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Rafa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Rafa la ilaha La ilaha illallah. Cheikh Rafa, la ilaha illallah. Yaa yóbbu mbaaxaan jaxa foor. Cheikh Ibrahima Fall, yaa tax ba xol ba dootu fuur. Cheikh Ibrahima Fall, yaa tax mu sànni yetu nguur fab yetu ngëm. Tey laaj pexe la ilaha illallah. Aboori jaal bi la ilaha illallah. Yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci buntu di fa xaar. Woyof lu bay lekk Dakar. Fal njaga yaare yi pexe la ilaha illallah. Aboori jaal bi la ilaha illallah. Yaa tax ba soxna Penda Faal ak gañ si rek lalla Faal gën doomi soxna yi fi taal dina juréy dinuy doxee la ilaha illallah. Bori jaal nga la ilaha illallah. Wàccal góor ñi Faal daan nga leen. Cheikh Ibrahima Faal wàccal góor ñi Faal daan nga leen. Xawma fule góor di dabe. Wàccal góor ñi Faal, Faal wàccal góor ñi Faal daan nga leen.